Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñu ko doon laaj mbër maa ngi noonu reena. Ñu doon laaj mbër mi, mbër maa ngi nii. Ñu doon laaj mbër mi, mbër maa ngi
Ada Fass a ngi noonu, yegg si na. Ada Fass a ngi noonu.
Gis ngeen ko noonu, sa waay ngi noonu.
Ada Fass a ngi noonu.
Mbër maa ngi noonu, Imam Malik. Imam Malik, mbër maa ngi nii.
Ada Fass a ngi noonu.
La ilaha illallah. Lamb ji door na, lamb ji door na.
Ada Fass a ngi
Luñ leen digal ñu def ko, luñ leen digal rek ñu def ko. La Zanba, la Zanba, la Zanba, gis nga sa waay. Ada Ndakaaru ngi noonu. Ay waay, la ilaha illallah. Ah, nee na nee na nee na nee na nee na na seen xel dal. Ay la ilaha illallah.
Ada Fass a ngi noonu, gis ngeen mu ngi sangu.
Mu ngi sang
Ada Fass a ngi def ay débat débam.
mooy sangu ngi noonu.
Ada Fass a ngi def débat débam.
Gis ngeen ko cey lamb.
Ada Fass a ngi yëngu.
Gis ngeen ko noonu.
Ada Fass a ngi yëngu ndeysaan.
Ada Fass ngi noonu. Nee na rendi rek, nee na rendi rek.
Waaw, nee na rek.
Ah, nee na ay may dirigé la Zanba Imam Malik.
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg Ada Fass. Ada Fass neen yëngu rek. Waaw, nee na mooy yëngal lu fay yëpp moo koy def.
Ah, bés baa ngi, bés baa ngi nii, bés baa ngi noonu.
Ada Fass neen lu fay yëngu yëpp moo koy yëngal. Ada Fass a ngi noonu ndeysaan.
Yàkkamti naa ngoon jot sax, wallaay yàkkamti
Sànni si kaddu.
yàkkamti naa ngoon jot.
Oh,
Gis ngeen ko noonu, mbër maa ngi noonu, génn na def sa sangatam, duggaat ci kër gi, rassuré ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporters yi.
may ñu tuuti kaddu rek, may ñu tuuti kaddu rek, may ñu tuuti kaddu rek, jàpp si. May ñu tuuti kaddu. Ada Fass mu def nii faaw nga wax si. Waaw, ku la ku gis Ada Fass gis la si wetam. Waaw, loolu faaw nga sànni si ay kaddu.
Munta ñàkk.
Ada Fass, Ada Fass, ah, lu mu def léegi nii ki mooy tiktokeur Ada Fass.
La ilaha illallah.
Oh,
TikToker nuyu nañ la.
moom loolu faaw mu wax si.
Waa ndam rek.
Waa ñu gis Ada Fass mu génn léegi jëngal mun a jeex na.
Xale la.
Ah, mu bëre koo xam ne ah bëri na doole de.
Daa nekk si yoon. Doole xale. Yaa ngi may dégg.
Ah,
Doole xale.
keroog doon koo jëli foofu ca point de presse ba.
Lac de Guiers su xeexee ñu door ko daanu.
La ilaha illallah.
Su bëree ñu daan ko.
Mais
Nga ne
Barke sëñ Bamba ndam li day ñëw.
man xam la moo ma jaaxal, xam la moo ma jaaxal, maanaam confiance bi ngeen am, te ku xam Lac de Guiers xam ne yéen du ngeen mëne moom muy tële de.
Waaw, parce que suñu mbër moo ñu ko wan.
Ah,
Confiance boobu noonu suñu mbër moo ñu ko wan.
ah
Waaw.
keroog nee na, keroog Lac de Guiers nee na aada bu mu dirigé na taxaw, bu taxawee man ma fekk ko fa.
Su ñëwee ñu fekk ko, su taxawee ñu fekk ko fa.
La ilaha illallah.
Billaahi.
ah
Barke sëñ Bamba.
Dara yàggul.
Ndam re.
ah ah
Ndam li day ñëw de. Barke sëñ Bamba day ñëw.
hey waay, Amar yaa ko déggandoo Amar.
Hey, Imam Malik yéen a ko dégg de. Imam Malik dañ koy wax joyeux anniversaire ndax moom tey la judd le.
Amar yaa ngi waaw, tey la juddale. Waaw, loolu dëgg la.
Borom Dakar Buzz tey moom ku dem du la wax dara, ab saa du la wax dara.
Ay waay, yaa dégg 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 nga dégg, yaa dégg dégg de. Cey làmb, làmb ngi noonu ndeysaan, làmb ngi noonu. Gis ngeen Ada Fass nee na jeex na de. Hey waay, Ada Fass a ngi mu ngi bëre koo xam ne ndeysaan. Hey waay, boy bëre koo xam ne ndeysaan.
Alaaji
Cey làmb, làmb ngi noonu.
chet maam na koy
Cey làmb, làmb ngi noonu ndeysaan. Sàng gis nañ Ada Fass mu génn ñëw si ba si fas bi am lu mu ko jox pour mu lekk, mu duggaat génnaat am ay saafara yu mu noon xëppoo fii, yëngatu na. Nee na làmb ji jeex na.
Nee na làmb ji jeex na. Ada dañ ko dee wala lan la? Waay cee làmb ngi noonu ndeysaan. Làmb ngi noonu ndeysaan. Te dañoo serein tey waa Fass, te dañoo serein tey, dañoo teg lépp si organisation, lépp si organisation. Am na tamit yaa ngi fi yor sécurité am ba ànd ak moom dem stade. Comme lu ñuy wax rek, làmb ji léegi heure bi dafa changé, 4 heures pile la làmb ji di commencé premier combat.
Te looloo baax sax.
Waaw, te loolu moo baax sax, loolu moo ñuy arrange ñun journalistes yi ndeysaan.
Nangu naa de.
Waaw, teel a ñibbi suñ kër, 18h30 la ñuy siffler grand combat.
Waaw. Ndax ñi nga xamante ni dañoo dem pour dund làmb, am na ñoo xamante ne dañoo dem pour raasi dem.
Ñoo xam ne ndeysaan waaw, pour dem dund làmb ja, waaw, pour laas dem ndeysaan, comme ni ñu ko waxee rek.
Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a dem pour raasi dem, na leen leer na ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi nañ contrecarrer loolu.
Waaw, ndeysaan, waaw, loolu dëgg la ndeysaan.
Looloo jaadu, looloo jaadu, parce que lii
Ndeysaan, ndeysaan,
Laazane Ba lii warul nekk loo xamante ni dañ koy salteel, ndax boo déggee ñu ci bëri apprécié wu ñu làmb, yenn image yi nga xamante ni dañu koy gis, booy di salteel, ñii di def lu leen neex, ñi mel ni amaat.
ndeysaan, ndeysaan, dëgg la
Ah, tey xam nga yooyu war nañ ko éviter.
ndeysaan, dëgg romb nañ loolu.
Romb nañ loolu sax, wallaay romb nañu loolu.
Làmb suñ cosaan la, suñ cosaan la.
Noonu la demee, noonu la demee.
Bu mu toogee gars yi bëriwuñu, defuñu dara, ñu aj ko.
Moo taxoon sponsor yi daw.
Waaw ndeysaan, dëgg la, dëgg la, amin amin amin, ndeysaan,
Léegi nag comme gars yi liggéey nañu ba lépp mu ngi ñëwaat, macha allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Kon ñi nga xamante ñoom ñooy amateurs yi, ñi nga xamante ñoom ñooy supporters yi, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo bëgg làmb, ñoom ñoo war a conserver loolu de telle sorte que yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku daal war nañ ko éviter.
ndeysaan. Tey nag su bis bi su réussir tey rek, tey kon nga xam ne làmb ji kon mun naa continuer.
Waaw, mais gis nga bu réussir dina permettre ñeneen ñi nga xamante ni bëggoon nañu dugal seen koom ci làmb ji, walaay duñ ci am xel ñaar, ndax dinañ xam ni li ñu foogoon, ah, mën nañ ne changé na de.
Waaw ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci làmb ji, rawatina ñiy topp mbër yi, nañuy conscient ci yooyu bu baax, te xam ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy force de l'ordre yi tamit, am na si ñu bari ñoo xamante ne mel nañ ni ñun de, sibilu, waaw, xeere, ñaaw mel ni ñun, tilim mel ni ñun, te boo leen gisee doo leen ko yaakaar.
dëgg la, dëgg la, jeex na incha allah ndeysaan. Waaw sibul, waaw waaw, dëgg la, dëgg la. Am na ñoo xam ne sax dañuy yor micro, yor lépp, te ay homme de tenue lañu, dañuy civilu.
Moo laa ilaha illallah.
Moo tax ñun dañ leen di xàmmee.
Moo tax loolu nañ ko dimbalee gars yi rek, nañ ko dimbalee ñoom amaat, ñoom amaat nañ leen dimbale rek.
Moo tax nag dañ leen, waaw, lu ngay wax nii faaw ñu dimbali leen. Waaw, ñu dimbali. Waaw, am na ay playboy yoo xam ne ay homme de tenue lañ, am na ay undu yoo xam ne ay homme de tenue lañ, am na ñoo xam ne ñoo ngi téye micro, ay kii lañ, ay homme de tenue lañ, pour rek yor sécurité bi.
Ah, wallaay wallaay wallaay, te moo jaadu. Man ne ànd naa ci, ànd naa ci.
Waaw, waaw, kon jeex na ndeysaan.
Waaw, gis ngeen ko noonu, Ada Fass génn na fi léegi def mëninam, ñu gis ku confiant, ñu gis ku pare, ñu gis koo xamante ni tiitul, raful, donte ki muy war a jàkkaar lool Laazane Ba, mbaa xam nga ki mu war a jàkkaar lool.
Ku pare ndeysaan, ku mu war a jàkkaarloo, ay waay, le penseur di waalo, ku mu war a jàkkaarloo, gars yi am hey waay, bëri na doole ndeysaan.
Laazane Ba. Te li ci doy war bii nii, beneen détermination bu extraordinaire lañ ci nemmeeku.
Te Lac de Guiers lu mu wax ren, lu mu wax si combat bi la musul wax, nee na Lac Ada Fass su ñëwoon mu ñëw.
Gis nga keroog ñun ñoo ko jëli woon,
Waaw dëgg la,
mu ne fekk sa fa am suñu benn naataango journaliste bu ne ko mbaa doo ñëw taxaw comme ni ko booy di waxee.
dëgg la,
Mu ne Ada Fass bu mu ñëw na taxaw, bu mu diriger, na ma seetaan, su ma ko mayee ñaari simili ñëwul man dinaa ko fekk.
dëgg la, waaw dëgg la ndeysaan, waaw ndeysaan.
Mu ni hey, Lac mii moo wax lii, Lac mii moo wax lii. Ah, mais ak lu ci mënti am yàggatul, ay waxtu yu néew
Waaw, ñu gis
mu dëggal boppam.
ni Lac de Guiers lañ jox favori si làmb ji.
Te sax mooy dëgg, ñu ngi nii buntu kër Ada Fass, mais loolooy dëgg.
Waaw, mooy favori ndeysaan. Waaw, ñu gis nag Ada Fass mu nekk boy bu serein, mu indi tey loo xam ne concentration dëgg la indi tey. Te tey supporters yi sax ñoom dañoo am confiance, dañoo xam ne ñoom Lac de Guiers la ñuy bëreel. Waaw, ñoom dañoo am confiance, ñoom dañ mooy loolu, day ñëw rek jaar si kawam daan ko.
Dëgg la. Gis nga Ada Fass ak loo ko mënti waxal, bu amee combat, combat bi day jaayu benn.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg, dëgg la ndeysaan,
Ak loo ko mënti waxal ak lu Yàlla di def, moom boo ko gisee xar kanamam, walaay doo ne kii parewul wala boo kii dafa tiit wala kii dafa déedéet. Ak loo ko mënti waxal, di nga gis ni koo xamante ni ku jox cër bés bi la, di nga gis koo xamante ni ku pare la, di nga gis koo xamante ni ku waaj la, di nga gis koo xamante ni ku noppi la.
dëgg la ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la ndeysaan.
Ndax tey bés bii, bés bii
Man daal li ma koy digal.
Waaw waaw,
Li ma koy digal mooy na taxaw déglu booy bi kii Lac de Guiers,
Lac de Guiers, waaw.
Lac de Guiers
na taxaw déglu ko bu mu sànjaafu, bu mu waaxu, na def attentivement di def xola
Ñu gis chaque jour moom moo Ada Fass yi bëre, day mel ni moom làmb ji moo ko moom, day ñëw rek attaqué
de. Loolu la ñuy bañ nag. Na taxaw rek di ko déglu, Comme Lac de Guiers.
ndeysaan, di ko déglu. Waaw.
Bu defee loolu dina am ndam. Bu deful loolu combat bi dina niil.
Waaw.
Wala waaw.
Mooy loolu. Waaw. Kon jërëjëf, si kanam incha Allah.